Ñu ñëw rek ci parti politique bu Kiraay bu Mbàkke bi nga xamante ne rek dañ doon amal benn conférence de presse foofee ca seen permanence ca Mbàkke. Mu daal di mujjee nag ci ay xeex, ay sànnante ay siège. Gis nañ fa ay image yoo xamante ne daal, image yoo xamante ne bëgguñu ko wax sax, image yu doy waar. En tant que nekk jeune di def yenn yi moom, yaakaar naa jaaduwul. Lu indi nag coow li moo di ki nga xamante ne rek moom lañ bëggoon a jiital ci parti bi fii ci Mbàkke, muy Mamadou Habib Diop. Ñenn ci ñoom, ku ci mel ni rek Moussa Mbaye ak Moussa Moudou Sall Nayreer ak ki nga xamante ne rek moo di Moussa Mbaye, ñoom it ñoo taxaw rek ne kooku di Mamadou Habib Diop duñ ko jiital. Loolu nag daal di indi coow lu bari ba nga xamante ne rek ñu daal di gis ñu daal di fay nekk di sànnante ay siège ak xuloo, ñu ne loolu du ci dal mukk. Ban jàngat rek nga am soin bu ci mbir moom nga xamante ne moo am foofee ca permanence bu Kiraay bu Mbàkke?
Waaw, soxna Faty, li xew Mbàkke, yaakaar naa Kiraay bu commune bu Touba la. Dafa nekk loo xam ne si dafa ruslu ci parti boo xam ne moom la ñuy wax parti au pouvoir. Damaa jàpp ni bu fekkoon ni ñoom ña fa nekkoon doon xuloo ak a sànnante ay xeer, dañ koo def ci l'intérêt général, bu boobaa kenn du wax. Léegi rek li ñu doon wax léegi ci jafe-jafe yi nga xam dëkk bi am na ko. Bu fekkoon ni loolu moo tax ñu doon sànnante ay xeer ak sànnante ay baar, tojante ay bopp, bu boobaa dañ naan jar na ko, dañ leen di tàccu. Mais seen intérêt personnel moo tax ñu ko doon def. Ñii dañoo bëgg Habib Diop jiite. Ñii am kuñ bëgg mu jiite, donte tudduñu tur. Waaye boo dégloo seen sorties yi ñoom ñëpp, da ngay xam kenn ku ci nekk ban camp la far. Ba am na ci ñoo xam ne sax ñi féete ak Habib Diop nee nañ majorité bi boo doon xool, bu doon ay vote la, Habib Diop mooy gagné, parce que ñu ëpp ci kiiraay bu commune bu Touba, Habib Diop la ñu àndal.
Loolu waral jaxasoo be xeex.
Loolu war a jaxasoo bi ak xeex bi. Que ñeneen ñi, damaa jàpp ne li ñu bëgg mooy considération. Ça veut dire que ne Habib Diop xëy na ñëw na ci dëkk bi. Am na ay nit yoo xam si ñoom lay liggéeyal, am na nit yoo xam si ñoom la ëpp lu muy jublu ko ñoom. Ñoom ñu bëgg considération, ñu bëgg ko leen considérer. Leneen li mooy ña fa nekkoon ñëpp, am na ñun ci xàmmee ñoo xam ne si nekkuñu woon Kiiraay. Ci yeneen parti lañ nekkoon. Kon seen intérêt personnel rek moo taxul ñu doon xeex. Parce que damaa jàpp nit bu fekkee ne da ngaa nekk ci un parti, parti boobu nekk pouvoir ba jóge fa, yow ci sa ay principe ñu gis la ngay yàq lu mel ni xamee parti bi nga xam moo nekk pouvoir tey. Damaa jàpp ni bu fekkee ni da ngaa dem di défendre loola, Yàlla taxut, waaye Sénégal taxut, sa bopp a tax. Kon nañu gën a nekk à la hauteur, fexe ba li ñuy xeex ak a wax mu doon l'intérêt général.
Boo xoolee ñi bokk ci parti Kiraay bi ñëpp, daanaka ay ñu ngi woon ci pouvoir bi wees bu
Effectivement, président parti Kiraay amul militant bu musta militer. Yaakaar naa loolu lu ci jafale doon. Ça veut dire que ni président sax comprendre na ko, moo tax dafay jéem a jël ci opposition bi, waaye jéem a jël ci parti bi nga xam ne si ci la bokkoon. Waaye nag opposition bi daf ci am nit ñoo xam ne si xëy na seen gëm-gëm dafa des. Parce que bu fekkee ni yow toog nga ci plateau wër fu ne wax président Diomaye lu nekk, tey nga ñëw mën a ànd ak moom ba mu àttale la xuloo ak xeex, ñi xam dinañ xam ne yow lii ngay def Yàlla taxut, waaye sa intérêt personnel moo tax. Te loolu intérêt personnel nag moo tax de réew mi depuis 1960, parce que ñi ñu yàgg jiite, kenn ku ci nekk boo ñëwee da ngay am say nit yi bopp, am loo xam ne si moom nga leen di jox ngir ñu lay mën a taxawal, ngir di la mën a défendre. Waaye amul benn président boo xam ne si tey 1960 ba suñu jonn tey yaakaar na ci bilan am ngir mën a am deuxième mandat wala ngir am leen, waaye ci ay pexe rek lañ ko yaakaar. Moo tax li nekk di xew di xew, ñuy xeex, tojante ay bopp, te loolu jàpp naa ni lu jaaduwul la ci dëkk bu sell bii di Touba. Li tax ñu ne Habib Diop doon jiite, argument yi ñu teg jàpp naa ni dooy argument, parce que bu fekkee ne dañ dëkku ci dëkk bi, mais lan mooy tax a dëkk ci dëkk bi? Mooy am fi titre foncier. Te Habib Diop am na kër Touba. Activité am yëpp xëy na nekkul Touba, waaye am na kër Touba, comme lii tax a dëkk Touba moo ko boole Touba. Kon damaa jàpp ni te parti
Mais gisoo ne am na ñu ko jiitu ci parti bi, wala peut-être ñoo xamante ne ñoo ci gënoon sonn wala leneen, est-ce que du loolu moo waral coow li?
Xam nga parti bi bi ñu koy créé, Habib Diop mi ngi woon coalition Diomaye président. Ci coalition bi la nekkoon. Bokkoon ay taxawaay laataa ñuy créer parti bi, moom ak Ablaye Niane. Ablaye Niane yaakaar naa mooy coordonnateur départemental. Habib Diop nekk coordonnateur communal. Ci bi fekk bi nga xam ne si coalition Diomaye am na. Coalition boobu nag jóge ci coalition ñëw ci parti. Ñu bëgg a dëggalaat loolu nga xam ne si moo fi amoon. Ay nit taxaw ni du fi am. Jàpp naa ni daal Parti boo ci bokkee, da ngaa war a am discipline de parti. Discipline de parti mooy président de la République moo désigné diw, ni ko yow laa bëgg nga représenté ma ci commune sangam. Képp koo xam da ngaa bokk ci parti boobu, da ngaa war a respecter normes yi nga xam ne moom la président de la République wala chef de parti bi
yëkkati. Dem au vote, voté ko, ku gagné xam nga ne lii lañ gagné.
Waaw, ñoom moom ni ñu waxee, ñenn ci ñoom dafa mel ni vote bi Arrangé wu leen.
arrangé wu leen.
Ñenn ci ñoom it, ñoom joxe nañ ki nga xam ne si mooy gagné ba pare te demaguñ ci vote, parce que nee nañ majorité bi Habib Diop lay àndal. Kon bu fekkee ne loolu dafa am, damaa jàpp ne président moo war a jël ay responsabilités ci commune bii di Touba ak département bi, daal di wax ci lu leer nañ, daal ni diw moom laa désigné mu nekkal ma ci commune sangam, diw laa désigné mu nekkal ma ci département Mbacké. Bu boobaa képp koo xam ne si da ngaa jàpp ni da nga am nga ci loo ci contesté, ñu génn la parti bi.
Te loolu sax mooy wàññi conflit yu bari ci seen biir.
Mooy wàllu conflit yi, mais bu fekkee ne président dafay toog fi mu toog, waxul, kenn dégg ko ci dara, mais lii xew na, mën naa xewaat. Moo tax président de la République, chef de parti Kiraay, dafa war a dëggal taxawaayam, fexe ba li nga xam ne si moo am ci parti bi, lii xew démb wala barki démb bu mu xewati, parce que jëkkul jaadu ci commune bi di Touba. Normalement.
Te boo xoolee daanaka fi mu toll nii, li ñuy def lépp, ku ci ñu ci bari daanaka da ngay dégg ñu naan xaalis a tax ñu koy def, bokkuñu ci ngir li. Te boo dëppaatee rek ci waxi Ousmane Sonko yi, li mu waxoon rek ne xaalis dugg na Touba, loolu da koy daal di firndeel li nga xamante ne rek mooy image yi ñu wone moom, bëgg sa réew wala liggéeyal sa réew taxul ñu koy.
Waaw, xam nga ñi doon wax naan xaalis dugg na ci, lii xew mën na leen a jox dëgg. Parce que damaa jàpp ni bu fekkee ni ñoom intérêt général rek moo leen tax di wax, jërul xeex. Mais ñi ko doon def bëgg considération, wax naa ko léegi, moo tax ñu koy def, te loolu xaalis rek moo tax, mooy seen intérêt personnel. Ça veut dire kenn ku ci nekk bëgg ngaa fës ba président ràññee la ngir bu ñu amee lu ñuy séddale nga mën a séddu. Te loolu nag warul doon vocation un homme politique. Politique lu sérieux la, ku koy def da ngaa war a sérieux. Képp koo xam ne si përi woo wala da ngaa bëgg a enrichir, da ngaa bëgg am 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 am, nga dem defi leneen, waaye politique moom kenn waru koo def ngir am xaalis. Te fii Sénégal dafa mel ni politique, saa su ko nit ki defee rek dafa war a jàpp mu dafa am xaalis. Sa waa koñ sax booy def politique dañ pour ñoom am nga xaalis du jeex. Loolu nag mooy dugal nit ñi ci yenn yi ba tax lii xew di xew. Waaye daal ña fa nekkoon, ñu ci néew la ci Sénégal ñor, ñu ci néew la ci l'intérêt général yitteel. Seen intérêt personnel kese moo leen ñor, parce que am na ci ñoo xam ne si ràññ da nga leen di ràññee ci créer ay mouvement, doon wax ni Touba la ñu xeexal. Am na fi. Léegi nga gis leen ñu biir parti Kiraay di xeex ak xuloo ngir bëgg ko leen considérer. Kon lañ doon def, dañ koo def ngir
bëgg visibilité.
Waaw, visibilité politique, ngir président man laa ràññee wala ngir ëllëg bu ñu amee lu ñu sedd la nga mën a seddu. Waaye defuñu ko rek ngir Sénégal. Te damaa jàpp ne homme politique lépp lu muy def Sénégal moo ci war a jiitu, Sénégal rek moo war tax. Waaye dañuy jox dëgg ñi doon wax naan dëkk bi dañ fay dugal xaalis yu bari.
Parce que boo xoolee ñoom ñëpp dañu taxawoon contre loolu, ne loolu amut, ñu wax ko mu metti leen trop. Tey ñu gis leen ñu def lii, loolu moom ça veut dire que ne loolu mën na doon loo xamante ne xel yi mën na ñaaw.
Xel yi mën na ñaaw effectivement. Te voilà, jaaduwul. Xaalisu réew mi kenn waru koo jël di ko distribuer nu mu la neexee. Mel bàyyi ñi ci des, parce que jafe-jafe yi bari na ci dëkk bi. Bu fekkee am na xaalis bi ñu séddale, nañ xool ñi am ay jafe-jafe ci inondation yi, am ay ñi am ay dégâts matériels seen kër yi, ñu génn seen ay kër, ñu jël xaalis boobu def ko ci ñoom, waaye pas ñu koy jox ay homme politique ngir mën a amaat deuxième mandat war ngeen a amaat légitimité politique.
En tout cas ñi nga xamante ne ñoo bokk ci parti Kiiraay bi nga xamante ne moo nekk parti au pouvoir war nañu wone un bon exemple boo xamante ne opposition bi sax war nañ bu doon ñooma sax nga ne.
Waaw, mais dañoo am sax ay doomu bàjjan yoo xam ne si dañoo génn ci.
Mais ñoo xamante ne Ñu ngi leen di wax lu ne. Te kiiwooguñu, ñu commencé di def nii, daanaka moom lu doy waar.
Parti boo xam ne si amagul un mois, ñuy tojante ay bopp di xuloo ndax intérêt personnel. Est-ce que parti boobu sax dina dox?
Yaakaaruma ko. Sëñ Saliou, bu dee agsi nga, ñu bàyyi la rek nga ñëw balaa ñuy génn point bi. Xam naa am nga ci xalaat bu rëy boo war a joxe rek, boo gaawoon ñëw rek balaa ñu ciy génn, ndax soin bu joxe na ci jàngat bu am solo, muy parti politique bu commune bu Touba bi nga xamante ne muy Kiiraay, ñoo nekkoon foofee ca seen permanence bu Mbàkke, doon fa def benn conférence de presse te mujjewuñ ko àggale. Di ki samedi la woon, waaye daanaka rek ay xeex ak ay kii moo ca ëpp, ba daanaka loolu nga xamante ne rek moo di conférence de presse ba mujjul woon yegg. Xam naa sëñ Saliou dafa nekk di préparé wu. Xam naa ñu jàll rek ci beneen.